Xool leen ba xam Mimi Touré ak Cheikh Bara Ndiaye. Yaakaar naa fan yii ñoom ñaar ñoo yore géewu politique bi, ñoom ñoo ko yore. Man daal xam naa li ma ciy wax, du ma wax ne Mimi nangam, du ma wax ne Bara Ndiaye nangam. Xam naa débat bi daal, boo dégloo tey Cheikh Bara Ndiaye tey ci Walfadjri, da ngay mujj xam ne mbir mi man mbir moom sama yoon nekku ci mbirum dan may rey ak nee na day rey niw nangam ak jëlal lii rey. Loolu moom dëgg dëgg ma ci xam-xam. Li ma am xam-xam daal mooy xalaatu politique nii am naa ci xel mu sama xel doonte màccu ci jëm ci lool it, dinaa xam ne lii yëfi nit la, yii waxinu kii la. Mais diw nee na da may rey ak yabal na ay nangam ak ay kaat kaat ak nangam, moom vraiment xaw ma la. Xam naa daal politique bi fi ñu ko yóbbu ñaaw na lool, fi ñu ko indi. Liñ ci xam le nag mooy képp koo xamante ni yaa ngi topp politiciens yi te dawoo defoo reculer, jéemoo xool sa bopp, sa intérêt, da nga tàbbi ci kàmb goo xam doo xam fa. Léegi ana ñi nga xam ne ñoo faatu woon ci 80 nangam personnes yi, ana ñooñu? Ña nga ñu denc ci sëg ya. Ña gën a baax dëgg-dëgg mooy ñenn ci seeni mbokk ñooy taxaw di leen defal ay ñaan, te moo ne ñoom aajo woon nañ ko lool. Te fi mu toll dee googu ñu ci bari daanaka dañ doon defaral benn nit àddunaam rek, benn nit lañ doon defar, xaw ma fan la benn nit bi nekk ba ñàkk seen bakkan. Maanaam jël sa àllaaxira di ko defarale nit àddunaam ba ñàkk sa bakkan, loolu la jaru ko. Mimi Touré mii ku ne xam ne ci Macky Sall lañ ko xamoon, mu nekk ci nekk ku élégance, di def lu nekk, di tagg Macky guddi, di ko tagg bëccëg. Tey mu xëy jóge fa moom Macky, ay intérêt politique moo leen tàggale, du dara lu leen taqale lu dul intérêt politique. Mimi taxaw na fa nekk tagg fa Macky Sall. Macky Sall defal na ko lu bari ci wàllu àdduna, def na ko ministre justice, def ko premier ministre, joxaat ko xawma kii bi ñu joxoon Idrissa Seck. Yooyu yëpp mu nekk ba jiital ko élection yoo xamante ni dana ko yaay dem pour boo dikkee li Mimi wax, boo dikkee ma yóbbu la assemblée, nga nekk maanaam kii assemblée, nga nekk président assemblée. Loola moo leen tàqale. Mimi takkaat ak musóoram, ni mu ko waxee démb bi ko waa TFM, takkaat ak musóoram, jéem a jàkkaarloo Macky Sall. Macky Sall ñoom daal di jël député gën ko joxoon, jël ko. Ñu mel ni nag ñaar ñoo xamante ni ay noon yoon loo xamante ni bu nu dojoon yomal xiyaam sax ne leen kaay leen juboo, ñu lànk ne duñ juboo. Te lan moo tax? Seen intérêt bopp, kii nekk ci intérêt ki nekk. Te pourtant ñoom ñooñu de, ba ñuy yor seeni intérêt, ba ñuy déggoo, kenn xajut woon seen diggante. Mimi Touré bi muy déggoo Macky Sall, kenn xaju ko woon, kenn gënu ko woon a jege Macky Sall. Buñ demee ba wërki démb rek, démb bi ñu ko invité di ko wax ci candidat Macky Sall, ne ko candidat Macky Sall bi lan nga ci xam ak yooyu, mu ne ah loolu du ma ci wax ndax parce que loolu nangam réew sàngam moo koy jàppale nag. Journaliste bi sax nee na ko ah en tant que doomi Sénégal, wax dëgg yàlla foofu Mimi waroon naa wax wax ju rafet ne waaw loolu de bu dee tànk sénégalais moom yéene nañ ko, te xam na ne Macky Sall fu mu nekk Sénégal rek la fay ab kiyam moo fay nekk. Mais ànd ak loolu lépp noonoo tax na nanguwut a wax ci mbir moomu, nanguwut a jàppale Macky Sall. Loolu nag bu ñu àggee ba ci politique mu àgg loolu, nga xam ne intérêt ku ci nekk sa intérêt bopp ngay kii. Tey jii jamono yooyu mu jóge foofu, Ousmane Sonko ñoom ñoo ko recevoir, jox ko mag jama Jomaay mi recevoir ko, jox ko poste sax. Nee na lii mu yore sax, Jomaay nee na bi muy nekk ci kaso bi laa ko bindoon leetar pour mu coordonnel ma loolu. Ñu dem ba léegi Ousmane Sonko gënatut a jege Mimi Touré président Bassirou Diomaye. Te Ousmane Sonko moo wax ne woteel leen Diomaye, ñu woteel Diomaye mu gagné 54%. Ñu ba Diomaye mën a taxaw wax ne am Mimi Touré dem na ba am lu ko naqari, dikk di ma ko kalaame wala di ko wax, ma ne ko muñ le leen ma, yéen muñ le leen ma, xam naa ne am ngeen lu leen naqari, waaye muñ le leen ma. Intérêt politique yooyu nga xam ne nag bu taxawee ñoom ñëpp ñu fàtte yeneen intérêt, fàtte seeni jaar-jaar, fàtte ne kii moo mas a wax lii, kii moo mas a def lii. Loolu nag képp koo xamante ni jaral na la ngay dugg di jaay sa kii, jàpp naa ne doo nit. Te Mimi Touré mii ku nekk xam na ne mandat Jomaay bi fu mu yem fa la politique am yem. Bu Jomaay defee 5 ans yii ci la politique am di yem, bu Jomaay defaatee yeneen 5 ans foofa lay yem. Moom fu Jomaay yem mu yem fa. Xam ngeen ne Mimi Touré jeexal na ci politique, jeexal na.
Lii rek carrière am lay gunge, moom lay defar, moom lay fonctionner. Ginnaaw mi ngi am ay privilèges yu bari, du ko bàyyi mukk moom. Waaye fu carrière Diomaye yem rek, fa la carrière am di yem, dootul defati benn effort pour def politique. Kooku nag du ma jaral may dugg ci loo xamante ni du noonu ak nangam. Man jàpp naa bu fekkoon ne Mimi Touré ak man, ku nekk xam na sama diggante Mimi, man bokk na ci jigéen yi may tagg, mais nag looy tagg-tagg nit it, tagg ko ci dëgg. Faaw moom bu fekkee dëgg ñëw na tama wala boog la ma jàpp ne dëgg la, dinaa wax ne nangam. Dëgg-dëgg biñ ko laajee ci Macky Sall, mënoon na ne ah, loolu de ndamal Sénégal la, Macky Sall lu mu am ndamal Sénégal, mais nangu ko sax wax sax pour mu leer na le kii su mënee wax Diomaye bul jàppale Macky Sall, da koy wax. Loolu nag séntu wuñ ko woon ci moom. Danoo jàppoon ne lépp luy intérêt Sénégal jëm ci Sénégal kii la. Soo waxee mu ne dañuy jàppale président, jàppale président lu baax la, mais fexe ba rafetal ni nga koy jàppale, loolu it kenn wàññiwul dara. Bu dee nag démb nag dégg naa ko mu wax baat bi ñu ko laajee ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye, mu ne am na yoo xam ne fan may xaar moom duñ ma fa séen moom. Loolu moom d'accord naa ci. Jàpp naa ne Mimi lu metti metti nag kenn du ko séen ci yu doyee di yoo xamante ni ndax wax dëgg Yàlla fi mu li mu incarné ci politique moom, yaakaaruma ne dinañ séen ci kii nag, ndax moom vraiment jigéen ju am force la ci liggéey, ju am force la ci li mu bëgg a def mu def ko. Démb nag nee na benn jigéen boo xamante ni benn jigéen bu yor musóor rek lu mat 100 góor wër ko nekk ci kii. Cheikh Bara Ndiaye nee na da ngaa détourné seen président, moo tax da ngaa détourné seen président, moo tax 100 jigéen, 100 góor topp la ak seeni laafa, 100 góor topp la ak seeni laafa. Mbaa du mel ni addis bi yonent bi sala sala waxee, bi ñu ko waxee ne ko, bi mu waxee ne jigéen ñi dem na ca yomal xayaam, bi ma demee nag dem naa ba ñu wan ma sawara, noonee sawara bi ma xoolee borom musóor yi ñoo ci ëpp. Ñu ne ko ah, am naa borom laafa de, mu ne borom laafa moo fa gis rek jigéen a ko fa yóbbu. Loolu la ñu bari wax, waaye daal xam naa ne dëgg-dëgg alxuraan it nee na pexem jigéen, pexem seytaane lu woyof la, pexem jigéen lu foor la. Moo tax jigéen ku am nguur mënoo ko ñàkk ci sa nguur, waaye ku ñàkk nguur it ma nga xam ne jigéen moo la ko teg, jigéen moo la ko teg. Macky Sall yaakaar naa nguuram gi bu fekkoon ne Mimi Touré mi ngi ci wetam, du xalaat une fois mu dem troisième mandat. Macky Sall kay day dem ñu gañe ko wala mu dem du mañ ko, waaye Mimi Touré mii taxaw jàkkaarloo woon ak moom, loolu moom tax na ba Macky Sall moom bokk na ci li mu gàttal ay coowam ngir fay coow, loolu bokk na ci. Cheikh Bara Ndiaye nag day politique, moom it waxoon naa ko fi ne day politique, day politique, waaye man daal bëggoon naa géew bi ñu fexe ba li Jomaay, li Mimi Touré wax nag ne bu ñu yóbbu léegi dañoo bëgg loolu, te loolu wax na dëgg, lu am solo la loolu Mimi Touré wax, loolu day am ci kii bi. Mimi Touré nee na ñoom dañoo bëgg ñoom ñi nekk ci terrain politique bi ñu ñaawal mbir mi, salteel ko ba ñu baree baree bari du ñu duggati ci li nga xam ne moo di kii bi, moo di politique bi, dañ koy seexlu, te loolu fi mu toll am na. Loolu nag buñ ko defee dañuy bàyyi suñu yëf nag, dañuy bàyyi suñu yëf ci biti. Mooy suñ demee ba ne léegi ñi fi nekk man rus na maa dem ci géew bi wala géew bi daa salte ba du ma ci dem, boo ko bàyyee ñu gën koo salteel de, boo ko bàyyee ñu gën koo salteel. Loolu mii ñu wax moom dëgg la. Fi mu toll da nga gis nit ku bëgg a def discours sax wala bëgg a wax ci réew mi sax du ko ñeme, ndax lan mooy su waxee ay saaga yan koy saaga ak ca commentaire yaag ca nangam ak yooyu. Loolu war naa tee nga bañ a wax sa dëgg. Kii wax li muy wax du dëgg, li muy wax wax ju ñaaw la, wax ju bon la. Yow mi wax lu baax, di wax lu amal njariñ réew mi, amal njariñ kii, yow nga fexe ba kii fexe ba dàq la ba ñeme sa lu baax li nga yor, ñeme woo taxaw wax ko ci pénc mi, xalaat yi am solo ñeme woo ko. Loolu moom ñàkk fayda la, ñàkk fayda. Te fi mu toll loolu moo dal, moo dal. Fi mu toll boroom xam-xam yépp daw nañ média bi. Ñan ñoo ko occupé? Sama classe gi, classe ak Kader mii. Kader mii dëgg dëgg ku ko doon déglu lan nga mën a jàng ci moom dëgg dëgg, xaw ma ko nag wax dëgg Yàlla, xam naa du ma tane du bari lool. Lan nga daan jàng ci Kader? Yan influence nga mas a gis wala yan xalaat nga mas a gis ne Kader daana ko joxe lu du toogal fii di ma xeexal benn politicien, di ma ko waxal lu ñaaw, di ma ko defal? Kader sax dëgg-dëgg maa moom yam ko xool nitu télé sax xam ne moom dëgg-dëgg, ñu baal ma, waaye moom du nit télé. Télé dafa am ay kii, gis nga média.
Média dafa bari yu mu organisé. Dafa am nit koo xam ne nitu télé nga, am koo xam ne nitu rajo nga, am koo xamante ni nit kuy bind nga. Rajo dafa ak i télé dafa composé. Boo jëlee koo xamante ni du palaasam nga teg ko fa, yàq nga fa lu bari, ndax parce que image dafa bari lu muy wax, image dafa bari lu mu mën a attirer ci nit. Dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daxwaam bi, maanaam wooteem bi, li tax mu gën a gaaw a jàll mooy taaru gi mu taaru, mooy rafet gi mu Yàlla defaroon, taar bi amoon tax na ku ko xool bëgg ko. Loolu dafa bokk ci télé, dañuy boole ci éducation yi, ndax parce que nit ki bala laa mën a déglu day xoolaale. Gis nga nit yi télé yi sax, gis nga leen boo xoolee ni ñuy sañse, bis bu ne ñu ngi sonn ci sañse, ndax buñ ko defut kenn du la xool, kenn du la xool. Bu daan rajo nag, yow mën ngaa sol sa simis fële boo xamante ni bu xotteeku la sax, ñëw def sa journal, ñëw def sa kii, kenn du la wax. Li nit ñi soxla ci yow mooy ñun yow sa waa lan bëgg a déglu rek. Am ñoo xamante ni dëgg-dëgg noonu lan mel. Maa ngi tooñ El Hadj Assane Gueye, ma naa ko ah xanaa daraam yi moom dina ci jox benn moom ba loolu te ni daanaka weer yëpp bis bu nekk nga sol benn dara. Loolu sëñ bi dëgg-dëgg kenn xamul lu mu waaye lii am daal mooy Cheikh Bara Ndiaye na bàyyi xelam bu baax a baax, ndax ak man it beneen bi ci des, député daal ni ñu leen protéger ëpp na lool, ëpp na lool, ndax parce que mën a taxaw lu ne nga mën koo wax nit ki, mën a def nangam, nit ki moo amul fenn fu mu mën a jaar pour def la plainte. Bis bu nekk saa boo xëyee mën a nekk ci deram, man caa wax loo xamante ni loolu it député yi liñ leen may dëgg-dëgg yaakaar naa bu Diomaye organisé waatee yeneen élection dina wàññi force député yi, dina wàññi seen i kii de, dina wàññi seen force yi nu am, ndax dëgg-dëgg nag toog ci télé wala toog fenn mën a wax lu nekk, kenn du dara du la ca fekk, kenn du la ca mën a wax dara. Te bu diw sàngam xawee junj dara, sama classe gi donc buñ junjee, buñ xëyee suba ñu ne leen kaay leen wuyu. Ah, te yow xalaat bi nga am bay wax lan am. Kon daal mi ngi noonu politique nag Macky Sall mii mi nag Jomaay nag wax dëgg Yàlla li ñuy wax Abdourahmane ak yooyu, Jomaay leeral léegi mbir mi nan ci génne Abdourahmane ak kii ak Mimi Touré. Kii Jomaay taxaw na ne bi may dem ñoom ñoo ma aal seen récépissé, ñoo ma def nangu dëgg-dëgg. Ñoom it bu fekkee ne Jomaay lan doon jàppale, Jomaay toog ba léegi di leen gën a fonk, di leen gën a kii, bu kenn wax na ñooy jaxase nit ñi, ñoo jaxase Ousmane Sonko ak Jomaay. Jaxase wun Jomaay, boromam xel la, borom xam-xam la, xam na li ko boole woon ak Ousmane Sonko, xam na li ko booleeg ñee. Kon lu mu def mën nañ ko koo delloo, waaye kenn du ko delloo ay Mimi Touré, ay Abdourahmane Diouf ak ay yooyu, kenn du leen ko delloo, ndax moom taxaw na assumé ne bu fekkoon ne amul woon récépissé kon waa Pastef mënuñu koo fal. Kon nag kóllëre googe mu amoon, nga xam ne da ko amoon ci ñoom, ñu jàppale woon ko, googa lay dox ba jonni tey. Te Jomaay wax na lu am solo, nee na man 1993 ci laa dem lël. Loolu wane na ci lu bare bare lu mu wane. Wane na ci ay waxam tamit ne man duma doon koo xamante ni dem naa lël fa lan ma formé bi may def, am naa entrée en sixième. Wane na ay jaar-jaaram. Kon wane na ne lépp lu xew ci réew mi ak lu ñuy doxal xam na. Xam naa daal li ma koy ñaanal, li ko wax te bëgg ko muy jàmmoo, loolu ma Yàlla na ko Yàlla defal, ndax loolu moom moo jig réew mi. Politique bu metti beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi jigul réew mi, amul benn njariñ ci réew mi. Kon jàmm ji ngay woote guddi ak bëccëg, fexe loolu Yàlla na la ci Yàlla dimbali. Yar bi nga wane it, man yar bi moom vraiment dama ciy gën di taxaw. Yar bi moom lim gis Jomaay def ko ci wàllu yar, benn président bu ko gën a bu ko fi mas a def moom daanaka xawula am. Jomaay bi mu ñëwee, bi mu toogee élection, bi mu demee maanaam wote ji, yaakaar naa bi mu wote jee la wala bi mu demaatee Njaga Ñaaw, bi mu demee, bi mu toogee nga xam boobaa bi mu ginnaaw bi mu wotee ba noppi, bi mu ñëwaatee la di bi mu demaatee Njaga Ñaaw bay xëy di ñibbisi, bi mu demee ci papaam, baayam, dafa en tant que président dafa sukk ay wóomam ci wetu papaam, sukk jàpp ay mbaggam. Sina image boobu waroon nga ma ko wanaan. Image boobu moom sëñ bi waroon nañ koo def ci carnet yi xale yi di jànge. Moo gën ñu ci def ay mbër yoo xam ay Balla Gaye ñoom ak ay Modou Lo ñoom ñu ci def ak woykat yi ak yooyu. Wax dëgg Yàlla defoon ci photo Jomaay bi moom am na lu muy signifié. Buñ la nee kii kana, ñu ne kii mooy président bi, ñu ne kii kana, ñu ne kii mooy papaam. Waaye ñu ne président bi lu tax mu sukk nii ci kanam, mu ne day wormaal baayam, daf koy màggal, daf koy jox ne ko yaa ma jur, lu ma am yaa tax ma am ko, moo tax ma lay wormaal, lu ma mën a am ci àdduna, fu ma àdduna mën a teg. Xam ngeen ne àdduna moom daraja mi ngi yam ci daraja yaay président, nga wàcc sukk ci sa wóom. Loolu jàpp naa ne Ku ko defati da nga koo roy ci Jomaay, waaye ba mu ko defagut woon daanaka bariwu fi woon. Nitu tubaab koo xamante ni da nga jël sa waajur, sa waajur woo xamante ni ma nga ca dëkk, nekku ci dëkk taax yi sax, ci dëkk àll ya la nekk. Nga xam nga dem sëñ bi doon président, ñëpp oto escorte bi nu mu tudd, maanaam ñi lay garder ñi kii ñëpp taxaw, nga xam ne yow rek la ñuy xool. Bu la weñ naree tong sax ñu dikk, nga dikk sukk ci sa waajur. Loolu sëñ bi jàpp naa ne lu rëy rëy la. Te fekk na am na lu ko jiitu bi ñuy def passage service wala bi muy passage service la, yaakaar naa boobu. Te Aminata Mbengue Ndiaye xam nga ne tànk yi taxut mu toom toog. Waaw, mi ngi nii, gis nga lii sëñ bi vraiment xool xool ko, xoolal xoolal lii rek. Seet ab yar du caaxaan de. Waaw, xoolal soxnaam yi sax, ñoom ñu ngi toog ci kaw lal bi toog, waaye moom dafa sukk moom. Te pourtant moo ilif soxnaam yee, ñaar soxnaam ilif baayam, waaye gis nga baayam li ko Yàlla jox ci cër bi nga xam ne moom la. Sëñ bi lu mel ni lii daa jar ñu koy waxtaane, lu mel nii la télé yi war di gën di kii di waxtaane, di ko teg bis bu nekk. Photo bi moom vraiment waroon nañ koo def ci carnet yi, xale yi di jàng wala ñu bindaale ko ci livre. Lii ñu yóbbu ko ba université, ñu xam ne lii nit am na lu muy wut loo xamante ni la ko yombal la mooy ay waajuram, mooy yar bi mu ko wane ak yar bi mu ko yar. Xam nga ne kii de mënoon naa fàtte ne am na yar buñ ko yaroon. Kii de xelam mënoon naa dem ci ne nee leen sama baay mu toog xaar ma tuuti maa ngi ñëw. Waaye li mu ñëw gis ngeen ko, gis ngeen photo yi. Yaakaar naa benn bi bee mooy bi muy dem, bi mu wotee ba noppi, bee mooy ba mu fa delluwaate. Te gis ngeen ko sensé wut honneur bi mu yoroon rek. Moo tax kon ñi doon wax Ablaye Wade ñëw fii toog ci kanamu Sëñ Saliou bi sukk, ñu naan Ablaye Wade wërte def li ab président war def. Pourtant Ablaye Wade lam ko la ko def loolee moo ko def loo Bassirou, moo ko def loo kii rek. Te kii moom da ko, bi mu ko defee ñëpp dañ ko rafetlu, ñu baax ñëpp dañ ko. Ablaye Wade bi mu ko defee nag dañ ko nekk naa ko li mu def ak ñoom Aliou kii ratu mi waxoon na waa ji ratu mi wax nañ ci lu nekk, waaye lii lu baax la. Bi mu demaatee ci ki nga xam ne moo di Aminata Mbengue Ndiaye, noonu la def, dem fekk ko, nuyu ko, delluwaat. Imam bii nga xam ne barki démb rek sëy naa ñu ñëw ci imam bi, imam bii nga xam ne barki démb la fa dem di julli ji, suur ba mu njëkkee dem di julli, bi imam bi naree daanu, Jomaay da ko jël jàpp ko, taf ko ci boppam, yëkkati ko. Loolu doon acte bu rafet a rafet. Te teewut kat imam ja ba mu noppee wax xutba ba mu xutba lu daanaka lu ne xaw na ko caa naa ko gis nan la ngay dem ci yeneeni këri diine te ñëwoo ci ñun. Waaw, te ñun fii gouvernement bi moo jiitu indépendance sax, suñu gouvernement bi moo jiitu indépendance. Am réew ñaata ñaar ñaar nan lay amee ñaari gouvernement? Yow Macky Sall moom moo déggal, Diomaye moom moo fi jiite, moo jiite ñëpp. Sa imam googu bu ko neexoon bu xëyee suba ne nangam nga taxaw fa di ko wax loolu. Ñu waxaat korité gii ren, ñu dikk nga dikk naa ko jox ngeen ma këyit boo xamante ne nee ngeen président ngi ci di ko liir liirin boo xam ne mer goo xam ne kenn xamul ban façon mer. Loolu dëgg-dëgg nan ko bàyyi xel. Jomaay ku ko manqué respect wala nga wàññi ko warma waa réew mépp nga ko def. Te image la boo xam ne du image bu rafet. Te daa imam bii da daan liir ay këyit wu ya gën a gudd woowu di liir ñi Macky Sall àndal. Président ànd nga nangam, gouverneur plateau, mairie plateau, booy joxeeti affaire kii yooyu nag yooyu ngay joxe ci tam xarit gi deenu ci jox ak nangam wax yépp. Dana war a xam ne ñoom dëgg-dëgg président mooy kilifa ak Sénégal. Bu toogee am na war ma jun ko war a jox. War ma ga bokk na buñ téye temps bu lu yàgg. War ma ga bokk na bu ñuy wax nan seet li ñuy wax. Président kuy wax ci wetam da ngaa war a bind li ngay wax mu doon wax joo xamante nii den xam ne loolu protocole bi sax da ko war a xam, xam ne lii ngay wax ak lii. Boo naree gis nga ko journaliste ya fa dem, booy dem dañ lay wax ne la question yi ngay laaj du président même protocole lañ koy laaj ci question wala même façon waxin même kii wax. Yooyu yëpp xanaa Jomaay moo kii rek, waaye protocole ba nu ko war a wax balaa déplacé ne nañ ko ni lii la ñuy wax, indil ko kayit gi, diw sàngam moo yor micro ba, diw sàngam moo naa nangam, diw sàngam ba mu xam ko. Yooyu ak baaxam la rek ak yaroom. Dëgg la nag man gis ngeen bi mu demee fële nga xam ne moo di Casamance it, biñ koy summil mbaxana dafa wax ne solaat leen seen mbaxana, jël mbaxana yi di leen ko solal. Loolu yar la. Beneen bi ci desaat mooy bi muy dem ci laayeen yi, am na ci at moom fay dem muy taw ni ci nawet bi la. Am protocole yi ku ko ci yoral parasol, waaye nii la ko def, joxoñ ko ne ko arrêté parasol bi, génne ko waaye teggi ko, ma dox tooy ni ñëpp di tooy.
Loolu day wane rek ne ab yar ni loolu nag am na lu mu ko jural. Na fexe ba yar boobu mu composé ko ak loolu ñu wax, loolu mu waxoon, jub jubal, ak fexe ba xam ne nag àdduna jarul dara. Moom Ousmane Sonko mi seen diggante kenn waru cee jaar. Ñoom ci seen bopp, bu fekkee ñoo jaxase seen bopp, seeni intérêt bopp moo leen juwale, nan delloo seeni xel. Su fekkee ne man d'accord ma sax ne ay nit a leen jaxase, seeni intérêt bopp moo leen nar a jaxase, seen intérêt bopp. Seen intérêt yooyu nag nan xool li ci réew mi attan ak li ci réew mi attanul ñu kii ko. Waaye bu kenn tuumaal naa diw sàngam moo leen di jaxase, buñ xamee ne dañ leen a mënoon a jaxase kay, buñ dañ leen di jaxase kay, kon daanaka jël woon ñu leen di fal. Bu fekkee ne xam nañ ne bu leen 54, 54, 54% falee, ay ñetti nit ay ñëw di leen féewale, di leen yàqal seen état, kon daa jaroon ñu fal. Ñoom kay buñ leen di fal war na noo xam ne am nañ force boo xamante ni kenn mënu leen yàqal seen diggante. Te damaa defe ne loolu dafay kii rek, waaye yaakaaruma ne yàqu-yàqu bi moom dina continuer. Koo xam ne dem ngeen ba tuddante doom, tudde sa yaay doom, tudde nangam, ngeen dem si daanaka doon famille, yaakaar naa mbirum àdduna mi de jarul ngeen di yàqoo. Waaw, boo si naa ñu taxaw foofu. Beneen bi ci desaat, yaakaar naa mbir yi daa bari nag de, te noo ubbi téléphone bi rek: 78 014 58 14, 78 014 58 14. Badara Gadiaga moom it démb. Waaye beneen bi mu bëgg njëkk a wax, Moustapha Diakhaté moom it gëj nañ koo dégg de. Mbaa mu ngi ci jàmm rek, yàlla na nekk ci jàmm. Dañ ko gëj a dégg lool te daawuñu ko gëj a dégg lu bare nii ci géewu politique bi. Moustapha Diakhaté daa nañ ko dégg te gëj nañ koo dégg. Badara Gadiaga moo tudda ko fàttale fan yëpp maa ngi koy bëgg a wax ndax dañ koo gëj a gis lool. Ah, yàlla na ko yàlla defal jàmm rek, yàlla na gëj a dégg gi doon jàmm, bañ a doon leneen lu dul jàmm. Waaye nag daawuñu ko gëj a dégg nii ci télé yeeg rajo yi te gëj nañ koo dégg. Te sunu mbokk jullit la, ñu ngi koy yóbbante ay ñaan ak seet. Yàlla na ko yàlla def rek mu nekk ci jàmm, yàlla nañ ko fekk ci jàmm. Waaw, moom it dëgg-dëgg ku bëgg réew mi la, wax waxtu nekk ci wax ci réew mi lay wax. Li muy wax d'accord nga ak moom, d'accord ak moom, loolu moom ku nekk la, waaye bu réew mi daal ci lay wax. Wax dëgg yàlla bëgg na réew mi, bëgg na réew mi. Ñu ngi ñaan nag gëj dégg ñu ko gëj a dégg, yàlla na doon jàmm rek. Moo toog xaj na jàpp ne daa war a écarté wu, toog noppalu, bàyyi xale yeeg relais bi. Bu fekkee loolu la, alhamdulilah. Bu fekkee leneen lay tamit, daa toog rek di noppalu. Ah, loolu it ñu ngi koy ñaanal mu noppalu ak jàmm rek, bu noppee dellu si waat. Mag la ci géewu politique bi, am na idée, am nay xalaat, am na xam-xam bu mu am. Kon jërëjëf, jërëjëf. Cheikh Bara Ndiaye nee na ko woon dara du la jot te nga toog ba fekkee ñoom Sonko ak Jomaay seen kii. Dal na ko yàlla nangul ñaan googu. Badara Gadiaga xam.